Ayca amee internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma dalalaat seen leen rek ci seen actualité Kawtef, comme niñ koy defee rek saa su ne. Su ma gisee dara rek daal di koy indi, ñu daal di koy waxtaanee ci taabal ji. Bii nag nekkati Kawtef bu xaw a doy waar rek, bu nga xamante ne si nag mu nga xewee fële rek ca boori Ziguinchor. Mu nekk nag ab drame bu métti métti ndeysaan, bu nga xamante ne si mu am foofee rek ca côté Kantène. Kantène nag mu ngi nekk ci commune Niaguis, nekk rek ci boor yi Ziguinchor noonu. Waa ji nag ndeysaan, moom ab père de famille la. Moom nag ki nga xamante ne si mooy jabaram, soxnaam moo ko ni que daf ko moo ko ñaan baat daal en fait, ci kaw gàttal. Waaw, demande de divorce, moom moo ko ñaan baat soxna si. Ñoom ñaar nag am na ñaari doom. Bi ko soxna si nag ñaanee baat, waa ji nag loolu métti ko, mu bañ ne du ko may baat. Bi mu bañee nag ne du ko may baat, ndaw si insister ne ko nag force danga may may baat. Au moment des faits nag waxuñu ndaw si fan la nekkoon, mais daal ku góor ki deful dul dugal doom yi ci néeg, dugg ci néeg daal di koset taal néeg ba ni jëppët, ñuy lakk di jëppat jëppati, di yuuxu di yuuxu foofu. Xam nga ndeysaan nee nañ booy xaru di nga dem ba benn moment boo xam ne da ngay réccu, da ngay bëgg en fait nga génn ci. Loolu mooy waral nga yuuxu di yuuxu, parce que ndeysaan da ngay bëgg jamono jooju noonu ku la sauver, parce que xaru dafa metti. Ci noonu nag bi muy xaru di xaruwaale ak ay doomam, ñaari doomam, dëkkandoo yi dégg yuuxu yi ak saxaar si, ci la ñu daw si ñëw. Bi ñu daw see nag di ñëw, ci la ñu commencé indi ay paanu ndox ndeysaan di jéem a fay. Bi ñuy jéem a fay, benn xale bi lañ ci njëkk a génnee. Xale bañ ca génnee fekk mu dee ndeysaan. Moom waa ji aussi tamit fekk nañ mu dee. Beneen xale ba rek la ñu fekk mu nekk ci état bu critique, mais deewul ndeysaan. Ñu jël ko yóbbu ko hôpital. Xale bi nag deewul, mais mu ngi soins intensifs. Te soins intensifs ku ko dégg nga xam ne que foofu noonu cas yu critique yi la ñu fa yóbbu, lakk yu métti yi la ñu fay yóbbu ak yooyu. Xale bi ñu yóbbu ko ndeysaan, ci la ñu dooraani que yaayam ñëw na. Yaayam nag dafa jooy ba sonn ndeysaan, parce que imaginez sa doom ñu rey ko, taal ko jëppët ci anam yu métti yooyu noonu, ñu lakk ko ba mu jeex. Moom ndeysaan jamono ji yaay ji mu ngi hôpital au chevet de son fils, maanaam ki nga xamante ne si moo xaw a rëcc ci lakk ba te ñu yóbbu ko hôpital. Moom jamono ji ndaw si moom foofu noonu la nekkee, mais ku góor ki mooy père de famille bi, di papaay xale yi ak ki nekkoon jëkkëram, fi mu ne ñàkk na bakkanam. Ki nga xamante ne si mooy seen doom bi ñu am aussi tamit, benn ci seen doom yi ñàkk na bakkanam, benn doom bi jamono ji mu ngi ci diggante dund ak dee. Xam ngeen ni que loolu métti na. Waa ji nag ñëpp a ngi posé la question naan moom bi muy xaru lan moo ko tee moom kese mu xaru, parce que xale yi ñoom seen yoon nekku ci, ak ay waajur lu ñu mënti di jote ci àddina, seen doom yi man jàpp naa ne que seen yoon nekku ci. Mais amaana peut-être xam na ne que moom su fi xaroo danaan kii de toute façon bëgguma woon, ne woon na ma day ñaan baat, kon su ma xaroo day dem wuti keneen rek ñu téye sama ay doom, kon naa yóbbaale xale yi. Amaana peut-être noonu la xalaatee, mais nag seytaane moo ko sol xëy ne ba mu xalaatee noonu, parce que noonee mu xalaatee du xalaati nit. Wax dëgg Yàlla nag moo ne ci dëgg ñoo ne ci fen, waaye ni mu xalaatee métti na, te tamit li mu def tamit métti na. Di ko ñaanal nag Yàlla jéggal ko fa dëgg neex Yàlla, parce que tamit ku xaru ba pare mënuñu koo juger, mënuñu koo wax dara, mënuñu koo seedeel leneen, parce que tamit xamaluñ ko leneen. Mais daal ni nga xamante ni si moom lañ def nii, ñu seetlu ko tamit nit ñi di ko def, xaw na nekk lu doy waar. Parce que gis nañ fi ki nekkoon Mbuur te joxoon xeme ñaari doom yi, xaw ma xeme la woon, xaw ma eau de javel, non je pense que xeme la woon, mu jël xeme def ko ci lekk, jël doomu kiiwam bi, jarbaatam bi, ber ko lekk, defal ko ci lekk bu normal, ñaari doom yu góor yi mu jox leen xeme, ñooñu di siddeeku di siddeeku di siddeeku ndeysaan ba seen butit yi dagg. Mu sàng leen door a woo seen papa ne leen say doom boo yéexee ñu dee. Bañ leen yóbbu hôpital ndeysaan, je pense que ñaari xale ñoom ñëpp mujjee faatu, te dañoo jooy ndeysaan wàccu deret ba faatu, te kooku moo leen jur en fait. Comprendre ko. Crime passionnel nag yàgg na ci réew mi, maanaam crime boo xamante ni da nga ko def par amour, parce que amaana jigéen ne la may ma sama baat, nga ne nga dem nga xaru, wala nga jël xale yóbbaale pour xaru, loolu crime passionnel la, parce que da nga bëgg ko jigéen ki amaana te xamoo woon nooy def, xëy na loolu moo la dugal ci loolu. Man nag jàpp naa ne que communication lu mu la apporté lul mënu la koo xañ. Communication man waxtaanee defe naa que jàpp naa ne lépp dañ ko waroon waxtaanee moom ak jabar ñi, ñu toog ñu waxtaan. Bu fekkente ni que moom moo am lu nga xamante ne si ni dañu ko koy reproché, mu jéem koo changé, amaana ku jigéen ki mën na toog, wa ilaa nga bàyyi ko mu dem seeti leneen, yow nga seeti leneen, wala it nga may ko mu divorcé, bu ko defee mu dalal xelam. Amaana bu ñibbi woon këram tey ji toog ñu yedd ko mu waxtaan ak xelam, dina xam ni que sauver mariage am, ay doomam nekk ci famille mooy gën. Mais laa may kenn du ko forcer. Waa ji tamit barki dee mu noonu la def, xuloog jabaram, joteeg jabar ji, jote ñu jote jote bu mitti mitti, jabar ji fop doomam bu am 6 mois daw dem kër ndijaay ji. Waa ji fekk ko fa ne ko na ñibbi. Ndaw si ne moom ñibbiwul.
Ndaw si bi mu expliqué ndijaay ji tamit, ndijaay pour responsable la, parce que am na ci ñeneen ñoo xamante ne amaana boo yegsee bala ngaa expliqué ñu la laggal dem. Sama ndijaay yooyu la de, boo ñëwee bala ngaa expliqué mun la laggal nga dem, du la déglu. Kee xëy ne mu ànd ak responsabilité, ànd ak maturité, mu ñëw di toog. Bu mu expliqué xale bu jigéen expliqué, mu ni xale bu jigéen bul dem, toogal. Jëkkër ji ñëw, mu ni jëkkër ji demal nga ñibbi ba sa xel ñëwaat, nga dal nga toog, man dinaa la woo. Jëkkër ji nag ne du dégg loolu. Jëkkër ji daal def lu dul taxaw ci mbedd mi, bàyyi ba ndijaayi xale bi mu gis ne que ndijaay ji génn na dem wàcc fa xale bu jigéen bi, mu dugg ci biir fekk xale bu jigéen baa ngi fob doomam bu am 6 mois, moom waa ji moo ko jur, mu foqat doom ji teg, jël paakam commencé di rendi ndaw si. Ndaw si yuuxu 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 ba waa dëkk ba ñëpp ñëw. Bi ñuy ñëw daanaka ñun fekkoon nañ ndaw si ndeysaan mu koy ren. Moom tamit ndaw si jamono ji deewul, mais mu ngi ci diggante dund ak dee. Ngeen ñaanal ko moom bu baax a baax, mu ngi ci diggante dund ak dee, sonn na. Mais waa commune boobu noonu ñoom tamit ndeysaan dañoo am ab association boo xamante ne si daal jeunes yi mooy xale góoru koñ bi ñoo ko lëkkaloo, maanaam ku def ñaawteef ci koñ ba dinañ def le tout ba loqati la ba génnee la. Moom nag waa ji dafa dawoon. Bi mu defee loolu daal ba nit ñi ñëw nii, waaw, mu commencé naan seytaane la, tayuma ko, dugg na fii génn fii, wala nit ñi fi ñuy expliquer naan nañu woo police, ci la daw. Jamono jooju noonu xam nga duñu ko tal, dañ naan nañu xool nu ñu rawlee ndaw si yóbbu ko hôpital, parce que loolu mooy priorité. Ci la waa ji daal di profité daw, ndaw si ñu jël ko yóbbu ko moom tamit urgence hôpital. Bi ñu ko yóbboo moom waa ji nag ci la ko xale góor yi commencé di seet, di ko seet, collaborer ak police ba fi mu ne nii nag gis nañ ko, barki démb lañ ko dooraa jàpp. Bi ñu ko laajee mu naa waa jublu ma si woon day dugg na fii, fii la génn nag yu kenn xamul daal, doo comprendre sax li ñu expliqué, wala ñu naan la noo tayu ma ko, jël lépp sëf ko li nga xamante ne si mooy seytaane. Amaana seytaane yow ci jëmmam yaa ko may fitu mu dugg ci yow di la sol xel mu bon moo xamante ne si nii da ngay tourner di def loolu noonu. Nañu def très attention, sëy jarul bakkan, sëy jarul ngay rey jëkkër, sëy jarul ngay rey jabar. Bu ngeen mënatul a def, ngeen nekk ci relation boo xamante ne si relation bi day toxique, seeni ay doom di ci màgg di gis ku góor ki di yuuxu seen yaay, wala seen yaay di tontu seen papa ci anam bu ñaaw a ñaaw, ku jigéen ki jàpp ne que loolu mu màggaale loolu mooy sëy. Bu amee jëkkër noonu lay doxalee. Ku góor ki tamit bu gisee papaam di yuuxu yaayam di gëdd di këdd, moom it bu amee jabar noonu lay doxalee, day jàpp ne que loolu mooy kilifa, parce que moom papaam da koy jàppee kilifa, lu papaam def moom loolu lay def. Kon tamit ni muy màggaale noonu day jàpp ni que loolu mooy yëfu kilifa. Bu ko defee tamit bu màggee rek moom it jabar bu ko amee ci kàttanu Yàlla noonu la koy def, di këdd di yuuxu, boo waxee bala ngaa yeggale mu dóor la pes nga toog, bu waxee bul ma tontu bul ma lii. Te alors que couple tey ji jamono jii nii toll nañ ci àdduna boo xamante ne si ni couple war na nekk loo xamante ne si royukaay lay doon, parce que liñ naan doom warta jàngaane, ay waajuram war nañ ko doy royukaay. Xale yi bu ñu juddoo war nañoo fekk ci seen papa ak seen yaay nekk ci benn situation bu stable boo xamante ne si nii, waxuma côté finance mais côté moral. Ah, bu leen fekkee ci situation bu normal boo xamante ne si moralement dañuy stable, loolu dina arranger bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñooy xale yi, muy xale bu góor bi muy xale bu jigéen bi. Bu dee xale bu jigéen bi tey ji dina ko jàngal macha Allah ba mu mën a communiquer, ba mu mën a sëy normal, ba mu xam ni que moom bonheur am warul dépendre ci li nga xamante ne si mooy ay humeur góor. Mais ku góor ki tamit dina ci jàng bu baax a baax, fekk ki nga xamante ne si mooy papaam, moom bu yeewoo day jàppale yaayam, di ko soutenir, di reetaan ak moom, di kaf ak moom, di kaf ak ay njabootam aussi tamit. Loolu dafa baax ci non seulement ci développement xale, ci épanouissement xale, mais tey jii bu ñu màggee am seeni njaboot aussi tamit noonu la ñu koy sàmmee wala noonu la ñu koy téewee. Ñaari nag affaire moo ci am ci li nga xamante ne si mooy violence yi am ci biir néegu sëy yi. Soit xale yi dañ ciy traumatisé wu à vie, soit xale yi dañ ciy jaare bañ benn ci seen ay parents. Traumatisme bi nag mooy le fait que ñoom suñu màggee dëbb seen dëbbinu ay waajur, nekk di xuloo di xeex fu ñu toll ak ñi nga xamante ne si ñooy seen ay couple, loolu c'est bien possible. Mais it le fait que tey jii nii ñu kii ci ñu def li nga xamante ne si mooy bañ ci seen ay waajur, à chaque fois dañ naan bugguma mel ni comme sama papa wala bugguma mel ni comme li nga xamante ne si mooy sama yaay. Bu ko defee relation bi nga xamante ne si ñoom war nañ koo am duñu ko am. Nga xam nga ni nga màgg fekk sa yaay di cipatu sa papa, wala muy jël li nga xamante ne si mooy sa añu papa di ko sànni, wala du ko toppatoo fu mu toll di dem xew di ko bàyyi, loolu benn doom bëggu ko. Mais it le fait que yow ku góor ki tamit ngay nekk di dóor seen yaay di yuuxu, xam xale yu baree bari màgg nañ fi bëggatuñ seen papa. Du question ko bëggatuñ ko sax, mais amal nañ ko en boo xamante ne si, wala sax xale bu góor bi dem ba màgg tey ji, mais boo dóoree ki nga xamante ne si mooy yaayam dafay daal di riposter, parce que tamit duñ la seetaan ngay dóor seen yaay wala ñuy di ngay def yenn yi li nga xamante ne si mooy seen yaay. Bu ko defee da ngay obligé xale yi à ce que ñu nekk di choisir. Donc couple tey jii nii bu fekkente ni dem nañ ba mënuñoo am jàmm, mënuñoo am benn ambiance boo xamante ne si c'est familial, ñu toog di waxtaan, di kaf, di foo, di ree, di am ay moments yoo xamante ne si dañu koy partager en famille, di diisoo, di bëggante, di yéenante jàmm te yëgoo fu ñu toll. Bu fekkente ni couple mënul loolu, Couple dem ba di téye boppam, fu ñu toll ku ci nekk yaa ngi mer ba futtu, mer ba dagg, yaa ngi wan ginnaaw sa morom, ku ci nekk yaa ngi toog sa néeg jàpp sa ñaambur di ko mottalee ay téléphone. Tane na. Waaye ñu dem nag ba daggante, fu ñu toll di saagawante, fu ñu toll ñuy merante, fu ñu toll di xale yi di ko dégg, kii environnement yu toxique yooyu vraiment war nañ ko war a mën a protéger ñi nga xamante ne si ni nag ñooy xale yi. Nan lañ leen di protéger nag? Mooy nit ki ñëw moo doon sëy, dem ba ci biir ne la man daal bëggatuma sëy bi, may ma sama baat ma dem ma seeti leneen. Kon bàyyi ko baatam mu dem. Bu dee da nga koo bëggaat après nga may ko temps, parce que lépp temps la lañ naan le temps guérit tous les blessures. Man gëm naa loolu. Boo ko mayee temps rek peut-être dina dem ba giif, dina dem ba fàtte. Bu ko defee yéen nga ñëw ci beneen anam, anam bi nga xamante ne si ba ngeen di sëy yow bëggoon na nga mel noonu te meloo noonu. Bu ko defee nga ñëwaat noonu, nga ñëw jéem koo convaincre, jéem koo doxaanaat, jéem koo bëgg a takkaat. Bu ko defee ngeen sauver li nga xamante ne si moo des de votre famille. Mais nga ni par la force rek maa def, mais duma ko may baat, ah par la force duma ko may baat, fii la xari jaar, fii la bëy jaar, ba mujj ah nga xaru yow ba pare jël ay doom rayaale. Loolu pour lan? Parce que bëgg nga lu ko metti ndeysaan. Récemment yàggul non li may bii mi nag xaw na yàgg tuuti, mooy médecin boobu nga xamante ne si moo posone woon doomam mi tax te xaruwaale. Vous en rappelez, ñaari doom moom aussi tamit mu joxoon leen ay comprimé, jox boppam comprimé, parce que en fait dafa divorcé ak yaayu xale yi. Moom aussi tamit mu bind lettre ne moom daal en fait juste pour naqaral ko jigéen ki moo indi woon loolu noonu yëpp, mu daal di koy def. Même bu ko waxul woon sax, gars yi xam nañ ne ko pour naqaral ko la. Xale bu jigéen bi ndeysaan dafa jooyoon na jooy, mooy ki nga xamante ni si moo juróon ñaari xale yooyu, daf cee jooy ndeysaan ba sonn. Mu ni moom en fait xale yii dee njabootam gii nii tey jii nii en fait mënoon nañu wut beneen sax pexe, xool nu muy jubawaateeg moom wala neneen la ñuy def, mais juste rek pour bañ xale yi am environnement yu toxique moo tax ñu baree bare ne dañuy dem. Juste pour éviter lii moo tax ñu baree bari bëgg a toog ci sëy yi aussi tamit. Ñu baree baree bari ñu ngi toog ci sëy yi, ñu leen di dóor di leen saaga parce que bëgguñu seen njaboot fi yoo. Non seulement xale góor yi du question que dañuy rey seen bopp de, bariwul de, wala dañuy rey xale yi de, mais dañuy jël xale yi récupérer ko ne la dootoo gisati say doom. Mais xam nga ni lii mooy pire chose boo mën a def yaay, nga jël ñaari doom dugal ci néeg daal di taal, kenn ki dee, yow nga faatuwaale, ba pare nga wàcc koog malade boo xamante ne si ndeysaan mu ngay jaabante hôpital, soins ya, frais médicaux ya, yooyu noonu yëpp xalaatoo ko. Mais aussi tamit bakkan bi nga xamante ne si jël nga ko, xam nga ni yaay ji ni tey ji xolam nàcc na, te képp ku nga xamante ne si jur nga doom rek sa xol nàcc na. Man jàpp naa ni que en fait le fait que ñu ni jigéen moo ëpp yërmande ci côté boobu ko góor, man maa ngi koy bëgg a gëm, parce que insensibilité bi nga xamante ne si ñu ngi koy àndal. Amaana jigéen tey ji man jàpp naa ne que bu fekkonte ni moo dugg ci néeg daal di yóot ñaari doom bëgg koo taal, dina def le tout en fait ba bëmax doom yi des fa, même bu dee moom mooy xaru dina fi wàcc doom yi. Man jàpp naa ne que jigéen mënul yéene nit lu mittee nii à ce point, surtout nag koo xamante ne si moom moo nàcc ci kawam, moom moo ko sukk jur, mu jël ko dugal ko ci néeg di ko tër. Mais amaana góor ñi insensibilité boobu noonu la ñu nekkee, amuñu sensibilité bi daal, amuñu fibre boobu noonu, fibre boobu nga xamante ne si ñi nga xamante ne si ñooy jigéen ñi ñoo koy am, muy fibre maternelle. Amaana peut-être góor ñi amuñu ko, mais nag instinct paternel loolu war nañ ko war mën a am, parce que tamit doom ni mu neexee ci yaay, man jàpp naa ne que noonu la neexee ci papa. Kon papa yi aussi tamit ni yaay yi di protéger doom yi, man jàpp naa ne que noonu la ñu war a protéger doom yi. Lii du pexe. À chaque fois nga jël sa partenaire nga rey ko, wala nga jël xale bi nga rey ko, loolu du pexe. Parce que dañ naan su ma reyee xale bi sama partenaire dootul am lu ko neex, dina ci am lu ko mitti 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 ndeysaan. Xoolal ki nekk Mbuur, en fait kooku moom affaire jalousie moo taxoon mu def loolu sax, mooy ki rayoon jabar ji xoj ko ba mu sedd, parce que daf koo dégg muy wax téléphone en fait di reetaan. Te déjà dafa waccoon téléphone bi ci biir kër gi dem, moom mu koy woo ba sonn faalewu ko, moom it mu jël téléphone bi di wax ak sëram di reetaan ba xaxataay rek, jabar jëkkër ji bàyyi ko ba mu tëdd nelaw, mu xoj ko ba mu sedd, parce que lan dafa jàppoon ni dafa am far wala jalousie la. Waa crime passionnel bi may wax rek ba tey. Non seulement bi mu koy rey moom mënoon na xalaat ni que doomam bii am 4 ans tey jii su ma reyee yaayam, yaayam dina dem wàcc ko fi, man aussi dinaa dem parce que dinaa dem ca kaso ba. Moom mënoon na xalaat loolu, mais amaana xalaatin boobu noonu amu ko. Mu rey jabar ji tey jii wàcc doom joo xamante ne si 4 at képp la am, mu tumuranke ba bëgg a dee ndeysaan, amootoo yaay amatoo papa. Moo tax man leen des fois góor am na benn instinct animal boo xamante ne si mu ngi nekk ci moom, du xalaat wala boog du réfléchir comme ni nga xamante ne si ni mooy jigéen noonu lay réfléchir par les sentiments, naan naa xool sama njaboot gi, naa xool sama waajur wala naa xool sama lii. Amaana peut-être góor du xalaatee noonu, moom sur le coup rek dafay bëgg a faj meram, te buy faj meram tamit nu mu ko fajee rek baax na.
Amaana nu mu ko fajee baax na, bu ko defee mooy indi musiba yii nii ñuy rey ñëpp. Gis ngeen temps yi yëpp, chaque jour nga dégg ñu ni diw rey na diw, diw rey na diw, te surtout nag jëkkër yi nga xamante ne si dañuy rey seen jabar yi. Lan moo tax ñu leen di rey? Parce que dëkkin wu ñaaw wi nga xamante ne si moom la ñu dëkkee. Bu ko defee ku ci nekk da ngay guuxal sa moroom, di dem ba sa xol dafay fees ci nit ki, duñ la jox lu mat. Des fois dañuy am seen alal, ñu soxoree la ko, duñ la ko bëgg di jox. Yow boo laajee duñ la nangoo jox, wala des fois ñu lay tiim nii di la xoqatal, di la def yu métti en fait, di génn di seeti sa moroom, di leen valoriser. Tey rek ndeysaan dégg naa benn histoire bu ma touché. Ndaw si moom nee na jëkkëram daf koy rabaisser fu mu toll, nee na ci physique am. Parce que en fait nee na pourtant man ba ma sama jëkkër di takk, man taille bu normal laa yoroon, taille coca bu rafet laa yoroon, mais mu takk ma, mu ni ma ku ne xam nga ni que ak ay grossesse sa yaram dafay changé. Mu ni ma ma dem ba sama yaram changé, ma commencé di am biir, sama pooj commencé di bàyyi, ma commencé di am ay vergeture. Nee na ku góor ki non seulement su ma ko tàggoo salle dafay bañ, naan ma moo góor ñooñu nekk foofu noonu. Ba pare nag ndeysaan nee na ku góor ki tourné di doxaanante de gauche à droite, te buy doxaan ay taille fine lay doxaan, ay xale yi ndaw, naan ko yow nga xamante ne si fraîcheur. Nee na su ma tëddee si la mu naan ma tee ngaa pousse sa lu ndoxee lii fii. Nee na di ma wax ay wax yu métti yoo xamante ne si nii daf may jàpp ci sama biir xol bi, fu ma wét di jooy, fu ma toll di jooy. Nee na façon tey bu ne maa ngi koy naan instant pour rajeunir wala pour xaw a mincir. Waa tey yi c'est bien, mën nga koo naan nga rajeunir, nga mincir, mais def ko pour ton self plaisir, def ko te yow mii nga tax yow mii en fait. Parce que góor nit mënul am lu fësal bëtam, nit mënul am lu nga xamante ne si ni rek mën na ko dabee bànnee xam. Amaana boo minciree mu dem takk benn apouche bu mag indi la ko tegal la ko. Kon jarul nga koy def ndax ñoom, def ko nga récupérer li nga xamante ne si mooy sa forme bii tax nga amaat confiance en soi. Boo ko toppee tey jii ni amaana jooy yi ngay jooy ni mën na la indil goitre, mën na la indil leneen ak leneen, te boo fi demee da ngay wecc sa njaboot dongo, te ñoom it dañuy takki keneen. Kon suuraaleel sa njaboot, nga égoïste yow nga bañ koo.